Ci Lutte TV doxalal na biir.
Kenn du yow. Yat ma waaw. Sama gars yi, da ngeen siy jàpp rek mu gaaw, da ngeen siy jàpp rek mu gaaw rek. Waaw. Waaw. Léegi gars yi, micro yi dafa bëri, léegi micro yi dafa bëri, waaw. Benn kon léegi sama gars yi, da ngeen di dégluwante tuuti rek parce que tur bi aussi dafa gàtt, du ma ko mën a téye nii, ngeen dimbali ma si rek, waaw.
Waaw, yow da ngaa mën a boole.
Sama gars yi, da ngeen ñuy dimbale rek te xam ne temps bi dafa.
Alioune Badara yaa ñu may blouson yi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Alioune, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup.
Ayca sama gars yi, c'est bon. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum mbokku Sénégal. Salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Tey nag li ñu fi dajale du dara lu dul open press bu mag boo xamante ni tey da ngeen gis tey ay doomi Grand Yoff di ko amal, muy diggante Zarko ak Papa Bari Bari. Ñoom ñaar nag yaakaar naa ne mën na ne ils ont longtemps cheminé ensemble parce que xam ngeen ne ñoom ñaar ñoo nekkande woon Maroc, doon ko jaayante, doon fa hivernalu. Victoire Babacar nekkaat ci seen regroupement bi waajal benn bés. Waaye li ñuy wax rek nee nañ mbooloo moom mooy doole, te yéen ñi ay doomi Grand Yoff nga xamante ne mënoo leen bëri seen biir, foog ngeen def blocus, bokku ndey bokku baay. Papa Bari Bari, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan à travers àdduna bi yëpp.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, rawatina fu ma dëkk muy Grand Yoff, zone 7 B de Grand Yoff. Maa ngi bëgg ñëpp di sant ñëpp ñoo xam ne teew nañ fi, di bëgg homme de tenue yu fi nekk yëpp ndax li yombul, ak commandant bi ñoom ñoo ngay bëgg bu baax, di ko sant di ko gërëm bu baax a baax. Encore une fois sama booy ñu téye Grégoire Ndour, Papi Baye, bañu ma ñu téye gars yi, mais bu ñuy dem bay téye nañ téye ñoo xam ne ñoo def quoi. Wallaahi lazim, booy boobu noonu dafa ma manqué trop, moo yoroon sama lépp quoi, mais yàlla na ko yàlla defaraat jàmm mu génn foofu. Ñu ngi ñaan xam nga si nekk ak teraanga baay génne ko foofu quoi, waaw.
Papa, loo ñu mën a wax ci bés bi, loo ñu mën a wax tey ci waajtaay ngeen waajal diggante Maroc ak Sénégal, ak li ngeen di waajale dimanche incha allah rabbi?
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax. Dimanche ñëw na ba pare, dara jaratul wax. Waaw, ay seconde moo si des, ay minutes rek. Waaw, ñu dem jëli luñ moom incha allahu rabbi.
Nga war a bëri ak mbër bu mag muy Tapha Gueye Gueye te gis nga ni mu def xale yu bëri, trompé leen, juumloo leen, daan loo leen, xam nga daan leen say jëlu gaaw. Lan nga ñu mën a promettre say supporters ak ñi lay topp?
Waaw gars yi, bu kenn tiit, bu kenn ragal bàyyi. Bii du yooyu rek, bii baari baari bi la. Barke Serigne Bamba Mbacke, yàlla na yàlla suturaal ba sur jour bi incha allahu rabbi, yàlla may ndam rek. Waaw.
Tapha Gueye da nga koy attaqué wala da nga koy xaar ni ñenn ñi def, taxaw xaar ko jox ko respect, wala arbitre day sifflé nga dagg jénge yi attaqué ko won ko ne yaay xale?
Waaw, ñëpp xam nañ lu may bëree man, ñëpp xam nañ nu may bëree incha allahu rabbi. Yàlla nañu yàlla yóbbu si jour bi rek, lu may indi.
Babacar,
Waaw, dina feeñ incha allahu rabbi.
aha, côté mobilisation lan nga si la maanaam fan ngeen toll ci waajtaay, parce que bés bu mag ngeen di bëre, waa Pikine war a ñëw, waa Dakar war a ñëw, waa Parcelles war a ñëw, waa Guédiawaye war a ñëw, kon waa Grand Yoff ban taxawaay ngeen nar a am tey si jour le 12 décembre, le 12 janvier?
Yeah. Waaw, ñun kenn duñu fa ëppale dara incha allahu rabbi, kenn duñu fa ëppale dara si wàllum mobilisation, si wàllum fair play, kenn duñu fa gën a rafetle si dara. Waaw, di sant nag suma mag yi, suma père, xam nga. Waaw, yeah, rajo.
Ah kat, wax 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 rek, wax gaaw rek temps bi.
Jërëjëf waa Bari Bari, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Grand Yoff yëpp. Macha Allah, tey ñu gis image bu doy waar, parce que mën naa ne yàgg nañ fi ñëw open de presse fii si Grand Yoff, mais ni ñu mel ñoo ngi ko doog a gis, c'est pas évident lu ñu mel. Tey yàgg Zarko sa frère, ku nekk xam ne ni durant 3 10 jours ngeen a nekkoon Maroc di waajandoo ensemble, tey ngeen ñëw jël open presse bi bokk ko yéen ñaar. Lan ngeen waxtaanee ba jàpp ni boo leen defee lii wóor na leen mën a may li ngeen bëgg bisu le 12 janvier?
Woo naa ko bu yàgg. Mais c'est la Grand Yoff, lii buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def. Jot na Grand Yoff doon benn. Bàyyi ñu bañ a déglu yenn rambaaje, yenn seytaane yi. Yaa ngi may dégg, lii dafa rafet, xam nga, ñu àndandoo doon benn sëy, xàccandoo doorandoo, bàyyi kenn laale bu kenn laalee fii kenn, ñun Ñëpp sot.
Dëgg la.
Di remercier nag monsieur le maire, ñoo ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ñoo ngi koy remercier ndax yi yombul quoi, waaw.
Mais xam nga adversaire bi nga am?
Xam naa ko bu baax a baax.
Ba waxtaan ngi ak Fouta, adversaire bi nga am mooy kan?
Bu muy bëre judooguma. Yeah.
Aca wooteel gaaw, commandant bi dafa mel ni waa temps bi.
Encore une fois, ah, di sant suñu monsieur le maire.
Dernière question.
Non, lu la mu laaj rek dinañ ko def incha allahu rabbi. Lu mu laaj rek dinañ ko def incha allahu rabbi.
Ok.
Aca wooteel, wooteel.
Jërëjëf, wooteel. Chef nee na nga woote.
Aca chef nee na nga wooteel.
Di sant suñu maire bi, ah. Ma Diop Diop.
Maire de Grand Yoff.
Ñoo koy sant bu baax a baax ndax li yombul quoi. Rafetlu nañ ci trop. Abdoulaye Diaw Dugan, kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi, gaynde la. Bu ñu ñëwee ba léegi xam nga fa la ñu nekk quoi. Moom tamit jàmbaar la. Gars yi dañ koy bëgg quoi. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm, ah.
Aca wooteel, wooteel.
Ousmane Sy Jasneer, waaw, maa lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy, maa lay woo bu baax a baax a baax a baax nga jàpp si combat bi. Yow sant naa la, gërëm naa la, ndax yow tamit li ngay def yombul. Maa gën a tuuru suñu lay tudd. Maa lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Xaari Canada, ñun tam ñoo lay remercier, ah, si ansi moo ñu ko jox, moo ñu solal ansi.
Ndeysaan.
Waaw, King Saliou, King Saliou maa ngay woo baay. King Saliou na si jàpp baay, na si jàpp bu baax a baax, moom sama waay la quoi. Maa ngay woo bu baax a baax. Ousmane Sarr international, ah. Ousmane Sarr, waaw, sa waay la. Maa ngay sant di ko gërëm, maa ngay woo si combat bi bu baax a baax. Seydou Sano moom tamit jàmbaar la, champion la. Seydou Sano naka gars yi bàyyi xel, jàmbaar bu mag la, waaw. Formose Mendy, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax. Formose Mendy, ñoo ngi lay woo, ñoo ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si bu baax a baax. Par Matar Lo Zador, ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw jàpp si combat bi bàyyi, nga ñëw jàpp bu baax a baax a baax. Welisi, ah, Welisi ñoom tamit ñoo ngay sant di ko gërëm. Waaw, jàpp na si, ñoo ngay sant di ko gërëm bu baax waa Welisi. Malick Meng ñoo ngay sant bu baax a baax a baax. Doomu nday baay Malick Meng, ah, ñëwal jàpp si baay bu baax a baax a baax. Cheikh Kande ñoo ngi lay sant bu baax a baax nga ñëw jàpp si. Waaw, Aline Badara Kebe ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Bari wil commandant bi.
Sama père Rassa ak kii Père Diaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ak toute la so li 100% grand bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Maroc tamit.
Waa Maroc.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf Bari Bari.
Jërëjëf Bari Bari.
Aca ana Zarko.
Waa bureau bi maa leen di woo ñu ñëw jàpp si. Fallou bu ndaw, ah. Fallou bu ndaw maa lay woo yaa Fadiga ak Mathieu. Waaw, Ndof maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax.
Boucar Ndour bi doo ko wàññil ci micro yi.
Maa ngi lay woo bu baax a baax, maa ngi lay woo Fouta Production, maa ngay woo bu baax.
Boucar, micro yi wàññi sa loxo Boucar.
Boucar Ndour.
Waa Zawal
ci micro yi.
Wàññil ci micro yi.
Maa leen di woo bu baax a baax.
Wàññil ci micro yi laa la wax nga
Yaa ko tey.
Mbour, Casamance, suñu waa dëkk, sama nijaay yëpp maa leen di woo. Pape Matar Sarr, ah, maa ngay woo bu baax a baax. Ko suñu bopp tamit maa ngay sant di gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf Bari Bari.
Jërëjëf. Sant bu baax, ayca yëkkati.
Di nuyu les forces de l'ordre.